Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse del sa kaasu ko fe nga guux bala ngay naan mbay simbaleex moo xale li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne wote nañu ko. Te mooy quotidien yëgle kaay ne ma loi ba kay wote nañ ko par force dooley mbaam. Ma ni am na laa wax, jàll na. Yooyu toxal nañu élection yi. Yëgle kaay gi ne ma ngir amal lu ni mel, président de l'assemblée lu mu def dem jëli ay gendarme tangal leen ci biir assemblée bi laa la wax, ngir rek ñu mën a téye neutraliser député opposition bi. Yëgle kaay gi ne ma ba tey Le Témoin quotidien yëgle kaay mooy wax de, nee na un tacle sombre sur le visage de notre démocratie. An Gueye Dany ne ak lu nu fomm fomm élection yi fii ak 2 avril, moom njiitum réew président Macky Sall ab président illégitime lay doon. Yor yor yëgle kaay ni ma moom kay metti woon na lool te fa nga xam ni moo di ca péncum ndawi réew mi, Assemblée nationale. Yëgle kaay gi ne waa Bennoog Wàllu la nu bëggoon am nañu ko, ma ni loi ba adopté nañu ko. Enquête yëgle kaay ni ma moom kay journée bu yàgg lool ca Assemblée nationale, péncum ndawi réew mi, député yi Benno Bokk Yaakaar yeeg Wàllu yi nangu wuñu benn yoon tontu li nga xamante ni moo di provocation yi nga xamante ni ñu ngi leen ko doon provoqué. Mujj gi nag GIGN, takk der yi ci jëmi boppam ñoo dugg ci biir assemblée. Yëgle kaay gi ne dox diggantey député opposition bi ak li ñu bëggoon fi ne nii nag, débat bi xam nga lan la: décret ak situation wu ki nga xamante ni moom mooy premier ministre PM Amadou Ba. Direct News yëgle kaay ni ma Amadou Ba kaay ma wax la, démissionné wul de, bu kenn ni daa démissionné. Coxalum élection yi, Amadou Ba ma nga fa mu nekkoon, ma nga primature ba nëgëni, doon na premier ministre ba nëgëni. Yëgle kaay gi ni ma Amadou Ba la mu bëgg mooy askan sunu gaal, te itam du fi nekk di xëccoo ko mbiicoo ko mbaaloo mbaa muy indi leen loo xamante ni day yàq stabilité réew mi. Amadou Ba kay dal ak tekk ak tey mooy mbiram. Doxalum élection yi présidentielle, yëgle kaay gi ne am na ñoo xam ne dañoo lànkoon ba kandaar ni duñu fi amee, nanguwun ko benn yoon. Yëgle kaay bi di enquête tey wax mu ni ma tax ñuy manifesté wu. Maa la wax li ay violence yu fàtte traj la ñu nemmeeku ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Les ko yëgle kaay ni ma du bëgg ngaa dégg dëgg, li ma la ci mën a xamal mooy élection yi yóbbu nañ ko ba le 15 décembre gi ñu jëm de. Source a yëgle kaay ne ma lu mu gàtt gàtt laa la wax, joxaat nañ njiitum réew président Macky Sall 9 weer ci aw mandat. Les ko yëgle kaay feel waat ni ma takk der ya dee taxaw nag xañ député yi opposition bi, moo xam yu yeewi ak yi taxaw yi, la nga xamante ni moom la ñu bëgg na def. Vote bi nga xamante ni moom lañ doon voté de, Les ko yëgle kaay wax ne am na benn député Bennoo boo xamante ni mukk la wax, déedéet, ànduma ci. Youssou Ndour moom mbir mi jaaxal ko lool. Saxra Iyane Thiam affligé, Nicolas Ndiaye moom absenté. Presse ba takk taxaw ni journée noire pour la presse, licence Walfadjri bi nga xamante ni moom la ñu retiré. Yëgle kaay gi ne direction beeg employé ya, yëgle kaay gi ne ñoom ñëpp taxaw nan takk taxaw de, ne dañuy woote ab sitting nag niki aljuma, samedi ak dimanche, ndax kat lii moom daa doy waar. Biil Walf laa la wax, ay téeméeri téeméeri doomi aadama yoo xamante ne ay père de famille lañ, danoo yor njël di dundalu njaboot, fi ne ni nekk ci ay jafe-jafe, ay xat-xat yu tar. Le Quotidien yëgle kaay dikkaat ak ñun ca la xew ca péncum ndawi réew ma ca assemblée. Ma nga naama waaye ñoom de lu ñu gis mooy le 15 décembre pour élection yi, le député Benno yi ak groupe Liberté et Démocratie ñoom ci jëmi boppam ba takk der yi dikkee la ñu commencé mën a wote normal. 10 waxtu yoo xamante ne ñoom toog nañ ko di débat, di polémique. Le Quotidien yëgle kaay ne ma kaay moo wax la nag, gis nga veille bi moo ëppoon sax coow ak yëngu-yëngal ca fa nga xamante ni moo di Ndakaaru Njaay Jal Jóob démb laa wax, yënguwul comme niñ ko yaakaaree woon de. Surtout Quotidien yëgle kaay ne ma Ndakaaru Njaay Jal Jóob kay takk der yaa ko wër, waaye ndaw sàmba di ko surveiller, ñoom policier tax kenn yëngalul. Opposition bi laa la wax ci jëmi boppam, takk der ya ca biir saal ba leen xañ li nu bëggoon a def. Élection yi ngay laaj, le 15 décembre la ñuy wax de 2024. L'Observateur yëgle kaay jox kàddu ga Seex Ñas may njiital Walf, mu naan lii de tremblement de terre dëgg la moo wàcc ci kaw Walf. Le Mandat yëgle kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan nañ xam ne nag njiitum réew président Macky Sall dina illégitime à partir du 2 avril. Le Soleil yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew moom élection yi ña ngi ko fixé ñoom député yi le 15 décembre 2024 gi ñu jëm. Waay waay, waxi février moom bu ko kenn xalaat. Critique yëgle kaay ne ma moom kay mbir mi mi ngi melal na kuy am doom te am doom moo xam nga matoog ñàkk bañ a matu, ñun la am doom moom force la. Yëgle kaay gi ne daal la césarienne moom kay loi ba wote nañu ko force. L'Indépendant yëgle kaay ne ma maa la ko wax, Assemblée nationale validé na te xoolum élection yi, te ne amaloo ci xamul de, candidat yu bare bari ña ngay contre attaque ca fa nga xamante ne moo di ca Conseil constitutionnel. L'évidence yëgle kaay ne ma njiitum réew président Macky Sall am na par force laa la wax atum lëmu mun ko yokkal. Proposition bi kay yëgle kaay gi ne adopté nañ ko ci haute tension laa la wax. Libération yëgle kaay ne ma rapport ba voté nañ ko ci forceps. Eh waay, blocage bu yàgg amoon ca assemblée, président de l'assemblée daal di woo nag ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi ñu ñëw dimbali ko ci waa Yewwi Askan Wi. Maa la wax lool de, daal ni nag li ñu jàpp mooy le 15 décembre 2024. Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu naa c'est un mensonge d'État dans le dos des populations. Oh no Samba, maître Moussa Bocar Thiam débranché na définitivement Walfadjri. Youssou Ndour ni suñu compatriotes yi mérité wuñu li ni mel. Ñii taxaw ne duñu bàyyi noonu mukk mu sedd. Diomaye Faye, Malick Gakou, docteur Cheikh Tidiane Dièye, Mame Boye Diao, ñoom ñëpp dem nañ saisir le Conseil constitutionnel. Ah, démb kay yëgle kaay gi ne ba fii may wax ak yow, internet, données mobile yëpp la ñu ajandi. Tribune yëgle kaay gi ne ma ay waay forcé, maa la wax li prolongation mandat moom njiitum réew président Macky Sall ca Assemblée nationale day.
Ay xasante ki saagante moo fa amoon démb laa wax. Échange de coups, takk der yi mujj dugg ca biir assemblée bi. Yëgle kaay gi ne ma décor 12 septembre 2022 ba lan amati. Dakar Presse yëgle kaay ne ma ak lu ci mën a xew daal moo di député yi moom jox nañ njiitum réew président Macky Sall 10 weer ci nguur gi. L'informateur quotidien yëgle kaay ne ma ay waay, état neutralisé na li nga xam ne moo di com digital yi. Moom kay démb laa wax, données mobile daa tàkkul, kenn connecté wul ci ñi nga xamante ni ñooy connecté woo données mobile. Record yëgle kaay ne ma waxal ci wàllum tàggat yaram, ma ne ko wéq jiital, waaye yow kii di sunu wéqkatu jiital bu mag bi di ñaancoo, anakan moo ko war a mën a remplacer ci équipe nationale bu Sénégal? Yëgle kaay gi ne ma Amara Diouf kay mën na koo remplacer, ndax bu dee technique ak gaawaay, rapidité, bëgg football beeg bëgg bal bi ci Sadio Mané yépp ngi ci Amara Diouf. Krépin Diatta moom na ci ay jafe-jafe diggante mag CAF ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la waxoon ci arbitre yi. Équipe nationale bu Sénégal, ndax xam nga ni Papa Gueye, Pape Matar Sarr, Lamine Camara, Krépin Diatta ak Jacobs ak Iliman Ndiaye am nañu seen place bu wér laa wax ci équipe bi. Diallo, Ñaxite, Iso Sarr, Boulaye Dia, ñoom ci jëmi boppam ba nëgë ni ñu ngi ci yoon wi de. John Lopi, Amara Diouf, Moussa Ndiaye, ñoom ba nëgë ni ñu ngi ci salle d'attente. Sunu lamb yëgle kaay yu jàggirul gi ni ma ah waaw, kii nga xamante ni moo di Zarko mi jàpp gone yi di wuli di dóor di daan, ana kan moo koy arrêté? Lu ci am ba des daal, jàmm moom na am ci réew mas kono sunu gaal. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen jëf. Ay ca kon gaa ñu simleexu bu baax a baax ci café gi. Jàmm de du sax fu dëgg amul mukk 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 mukk. Kon yàlla na Yàlla def yoon, def jàmm, def dëgg ci réew mi. Waaw, bu fi dëgg amee rek mu daal di neex. Yàlla na Yàlla def dëgg ci réew mi. Réewum teraanga la nu ne. Waaw, dëgg rek la nu soxla, dëgg rek. Ay ca mi ngi noonu, ñu nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, di la jox sa wàcc waay, di la kontaane, di la bàyyi xel bu baax a baax itam ci teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy teewlu également. Seen revue de presse bi ngeen koy teewlu, di ko tiitaroo ko safoo. Mbokk yi, yéen ñi nekk ca bitim réew, yéen ñi nekk ci biir réew, ñëpp rek bëgg nañ leen. Waaw, li gën a fës ci yéene kaay mi ngi noonu. Élection yi toxal nañ ko niki le 15 décembre gi ñu jëm. Démb nag Ndakaaru Njaay Jal Jóob, bërki démb la gën a na yëngu, bërki démb la gën a na yëngu. Loolu la yëgle kaay yi xamle. Waaw, ne takk der yi daal, ñoom daal ñoo ne ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Waaw, mi ngoog. Waaw, ci biir assemblée sax kay amoon na takk der yu fa jot a wàcc. Maa la wax lii teet. Waaye daal jàmm ji Serigne Omar Dem ñaanoon, ma ne ko honorable député maire Kër Samba Kane, waay waaye sama papa ji Baye Ibrahima Khalil Fall, ni réew mi daal yàlla na ci Yàlla def jàmm. Baye Ibrahima Khalil Fall borom le 11 février. Waaw, Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Moutala Mbacke moo koy gane si. Serigne Moutala Mbacke demoon na ba bay waajuru Baye Ibrahima Khalil Fall ndax bëggam ak gëmam ak doonanum taalibeem. Waaw, Baye Ibrahima Khalil, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Fall Njaga sama papa la, sama papa la. Ah waaw, yéen sama papa la, papa jërëjëf. Ay ca mi ngi noonu, ñu bëgg képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak lu mën a xew sama nit la. Maître Kouyaté, greffier au tribunal, ma waa ba yow cim maître Kouyaté ku baax, oh cum ku baax a ngoogu laa wax laa it laa. Ah waay yow bàyyi ma. Adama Diallo, DG Petrosen Holding SA, maa ngi koy nuyu, di bëggee Maada Aram Seen, ñoom ñëpp ñoom rek, waa Gosaas gépp, ñoom Babacar Thioune, ñoom sama yaay ndaaga. Ah cum kenn du moom ci réew mi, woyal na ma woyu neex sama anniversaire bi laa wax. Aca Laat Diop, maa ngi koy bigge bu baax a baax, di ko jox wàcc, waaye maa nga ca commentaire yi. Waa Pirum Ndëri bigge naa leen. Mia Diouf mii sama xarit la, moom sama xarit la. Waaw, nee na yàlla na Yàlla def jàmm mu dellu si ci sunu réew mas kon sunu gaal. Keba Dia itam ñaan jàmm. Ah Keba, maa nga laa nuyu. Fatoumata Bintu Diallo itam maa ngi kaa nuyu. El Hadji baa ngi nii, maa ngi kay nuyu, di bigge Abdou Kane itam, ay fay maa ngi koy bigge bu baax a baax. Binta Sarr sama nit la. Amadou Baye Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bigge Cheikh Omar Diop, maa nga ca commentaire ya. Ma bigge Guèye ca commentaire ya, Lamine Ndiaye ca commentaire ya. Ah Modou Laay Bey sama xarit la, nee na ma faal damel sa waa ki ne Jaañ a ngi yow. Ah Dame Kunta ngi Modou Laay moo aka muus nag, ñaari yoon lay commenté mook Dame Kunta Pulo sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kenn la ci réew mi. Ay ca Sam Seck maa ngi koy bigge bu baax a baax. Papa Faye Fay Biram Penda waagaan dugu dugu waagaan xanjus waagaan Ousmane Samb maa ngi lay biggi bu baax a baax a baax. Mor Cheikh Singinaar ay ca mi ngi noonu. Ousmane Dramé maa ngi kaa nuyu bu baax a baax itam. Ah Di biggi Cheikh Waat di tem, waaw, waat defara njaak yuq mi ci njaak. Tey damay tàgg sama gaañ, ku ñëw commenté ma tàgg la. Ay ca mi ngi noonu, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje. Café gi am na 78 la 453 48 86. Kër Yaay Xadi Events jënd nañ ci café gi démb. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di biggee waa Diagne Distribution, sama xarit yi, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi, doomi ndey yeeg doomi bàyyi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox leen dig daje. Ay ca ba suba ak jàmm ak salaam, yàggin jëf.